Ñuy lancer nag un message aux juges yi nga xam ñoom ñooy àtte. Foofu lay tëjee. Juge bi nga xam ne mi ngi tudd Ciré Aly Ba, 35 at ci ginnaaw, waajuram wu góor Ali Siré Ba moom la Abdou Diouf bëggoon na utiliser pour mu neenal candidature Ablaye Wade. Ginnaaw bi élection présidentielle yi 88 yi jàllee, moom waajuram wu góor taxaw jël ay responsabilités am ne Abdou Diouf du ma neenal candidature Ablaye Wade, parce que Ablaye Wade am na droit nekkaat candidat, parce que xeexoo moo am, mais atte ci dëgg, teg ko ci yoon ba président Ablaye Wade amul déchéance bu nekk ci kawam pour mu bañ a nekkaat candidat en 93. Kooku ko defoon mooy waajur wu góor bu Ciré Aly Ba mii nar a atte suba. Waajuram wu góor wu tudd Ali Siré Ba moom moo defoon loolu. Kon leer am na solo ñu fàttali ko.